Bokki jullit yi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di ndokkeel ci bés yu am solo yi. Di am mbégte lool ci jublu gi nga xam ni waa barab bii jublu nañu ko xam-xam, dëgmal ko ci lu baax. Loolu ak cant la, ndax da di nit ku ne, nit ku jóg di def lu baax, defalu ko rek boppam, daf koy defal ñëpp. Ni nga xamee ne ku jóg di def ab safaan du yem ci boppam, waaye mën naa dem ba ñëpp am ci aw yoon. Moo tax kon ku jóg di woote lu baax, jëm ci ab soññee, jëm ci woote xam-xam, jëm ci déglu ko, waras na laa gërëm, waras na laa sant. Jamono bu nag damay wax ni képp ku ñuy woo di ko waxloo ci mbirum diine, mbaa ñu koy waxloo lu baax ngir bëgg ko déglu, kooku war naa sant Yàlla loolu. Waaye ña koy woo it nag ngir bëgg ku leen waxal ci diine mbaa mu waxal leen lu baax, ñooñu tam war nañu sant bu baax. Ana lu tax ñu war a sant? Yonent Yàlla Noox dafa bokk ci ulul azm. Sun borom yónni ko mu sax lu mat 1000 at yu manqué tuuti di woote, waaye ñamuy woo dañuy fab seeni baaraam sakk ko ci seen nopp ngir bañ a dégg la muy wax, fab muuru it ngir bañ ko gis moom jëm bopp. Loolu mooy kullama daawtuhum li taxfira lahum jaalu asaabiahum fi adanihim wastaxsaw siyaabahum. Saa bu ma leen woo bëgg nga jégal leen, dañuy fab seeni baaraam dugal ko ci seen nopp ngir bañ a dégg li may wax, dañuy muuru it ngir bañ maa gis. Moo tax ma ne képp ku ñuy woo ni ko kaay waxal na lu baax war naa sant Yàlla, waaye kay woote war naa sant, ndax ka bëgg a wax lu baax ñu fab seeni nopp, seeni baaraam di sakk seen nopp ngir bañ ko déglu, ñun duñ kooka. Waaye ka doon sakki baaraam ngir bañ a dégg lu baax rek du yéen. Kon kii woote ngir bëgg a dégg lu baax rek toujours war naa sant, ka ñuy woo war naa sant moom. Jamono bi ñu toll nag muy jamono boo xam ni bu fekkoon ni ndax lu baax ak lu bon mosu ñu dañ di xeex ci kaw suuf, waaye jamono bi ñu toll nag dafa mel ni lu baax safaan ba daf ko nërmeel ba tiim ko, taxaw tiim ko, daf ko gañe. Guerre bi fi ñu toll nii lu bon daf ko gañe. Moo tax nag bër-bër sax baax na, bër-bër muy di jéem foo toll di jéem nag, di jéem a jowaat. Li bon daal mooy wàccandiku daal ne gañe nañ ma kon léegi génn naa ba kala gañe nga topp ci ginnaawam mi abil mi a 100%, lu mu wax nga def ko, fu mu ne foofu la nga ne foofu la. Waaye lii sax ci jéem a bër-bëri la, jéem a gàntu noteel gi ci la bokk, te mooy di fàttaliku la nga la li la indi fii ci àdduna te bàyyi la fi, ni ko Sëñ Saliou daan waxee, li noo indi ci àdduna te bàyyi noo fi. Waaw, muy doomu aadama yëpp suñu borom dina bind ngir ñu jaamu ko. Léegi nag ñii nangu, ña gàntu, ña gàntu bu ñu demee ba not nu it, ñii doon nangu ñu not leen war na ñuy jéem di bërbëri fu ñu toll nii ngir jugaat taxaw. Mel ni jataay yëpp nag ci jataay yi sàkk pexe yooyu rek. Mu mel ni nu bëgg a waxtaane tasawuf tey. Tasawuf nag nit ñi danañ di faral di wax sax ay baatu fu tasawuf sosoo, kañ la sosoo, mbaa ñu naan boobu sosoo ba léegi mbaa nangam nangam, waaye damay wax ni tasawuf doonul lu ñu sos ci diine, du lu ci sosu nii ba tax ñu naan kañ la sosu. Mook diine ñoo ànd, maanaam laaj kañ la tasawuf sosu mook ngay laaj kañ la liimaan sosu mbaa kañ la lislaam sosu ñoo yem. Ndax diine jënu yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi te mu tënku ci ñetti ponk. Benn bi mooy liimaan, ponk mooy keno, keno boo xamante ne moom la ñuy samp pour tabax ci tabax bi. Bu ñaareel bi di lislaam, bu ñetteel bi mooy ihsaan. Ihsaan googu nag mooy tasawuf. École bi ñuy jàngalee ihsaan moom la ñuy tuddee tasawuf. Kon ñetti ponk yooyu moom fokk day taxaw, dañ koy samp ba noppi Booy teg ay briques nag ci kaw nga doog a tàmbalee teg, mooy da ngay samp ponk liimaan ba mu sax, muy ak ngëm, nga samp ponk lislaam ba mu taxaw, nga samp ponk ihsaan, doog a tàmbalee tabax diine nag ci kaw. Kon tasawuf du lu sosu ci islam bañ naan kañ la sosu, waaye li sosu mooy école. École lu tasawuf kañ la sosu, loolu mos na ko wax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee woote, ña wuy si wuy si, léegi loolu benn école la woon, jàngalekat bi di yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ni diine demee ak lu demee ni alxuraan ak ni mu feese ak ni mu toll, suñu borom wax ne maa farratnaa fil kitaabi min shay, maanaam sàgganewu ma ci dara, lépp ngi ci biir. Téere bu demee noonu nga mën koo ngëb baa nga dugal ci sa poche di dem ba noppi ñun la lépp a ngi ci biir. Loolu kon fokk nag ak nit ni mu compliqué, nga xam daanaka ni suñu borom bindee doomu aadama, jëmm yi di wuute ba daanaka gis ñaar ñi niroo bay benn mën ne su ko gis. Noonu nag la xalaat yi wute fi mu toll, noonu la gis-gis yi wute. Fi mu toll nii ku ñëw fii wax ñetti baat rek, fukki nit fekke ko, bu ñu demee kon kenn ku ne na nga ko dégg fi mu toll. Loolu moo waral kon téere bu mel ni alxuraan suñu borom wax ni lépp a ngi ci biir, léegi fokk ay wute mënta ñàkk. Léegi nag wuute yi ak déggin yooyu nag moo indi école yi. Léegi liimaan te mooy école bi ñuy jàngale liimaan, te mooy école yi tawxiid yi, ay école yi école yi école la ko waral mooy déggin yi. Léegi école bi ñuy jàngalee lislaam te mooy fiq, mooy fuqaha yi nga xamante ne ñoom seen gëstu dafa jëm ci jéem a génne yi ñu déggee ci biir texte yi. Léegi école yooyu ay école yi école yi école la. Baatub lixsaan boobu yonent bi sallallahu waxoon, muy bu ñetteel bi nga xam ne mooy ñetteelu ponk diine, moom itam ay école yu bare bare juddoo nañ ci ngir wuuteeg gisee, kenn ku ne ak na nga ko gisee ak na nga ko déggee ak na nga koy fa nga koy jëmale. Kon école yi moo sosu, waaye jëmmi tasawuf du lu sosu. Tasawuf fi tur yi moo sosu, waaye maanaam mi naka jekk mi ngi fi du dina lu mas a am. Loolu ñu di ko jàngee ci xadisu Jibril boobu yi ñuy wax xadis Jibril lañ koy wax, mooy bi Umar bin Xataab nettali radiyallahu anhu, wax ne yonent bi sax dañoo toog benn bis fii moom, bis kii si am ku ñu tëll ñëw sol yére yu weex tàll, kawar gi ñuul kukk, kenn ci ñun xamu ko, xamuñu ko, te it gisuñ ci moom jeexiti tukki. Am nañ ci tuuti lu leen jaaxal ci njëlbeen gi rek ngir ne waa dëkk bi xamante ne dëkk bi dëkk bu tuuti la. Léegi kii moom xàmmee wuñ ko ci dëkk bi, te it gisuñ ci moom jeexiti daa jóge fa sori, nga xam ne bi ñu ko gis rek am nañ ci tuuti ak jaaxle. Bu ñëwee sukk ci kanam yonent bi sax laaj ko lan mooy lislaam, lan mooy liimaan, lan mooy al ihsaan. Lu ci ne yonent bi sax ba mu ko détaillé ba agsi ci al ihsaan, dañu ko an ta'budallaha ka annaka taraahu. Bu dee yee daf ko tuddal arkaan yi, ponk yi, mooy liimaan am na juróom benn ponk, mooy an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Mooy fokk nga gëm yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal bi yàlla, la cay neex la cay naqari. Lu mat di nafar la nag fi ñu toll di ko nafar loolu ponk liimaan yëpp. Bi mu ko laajee lislaam mu tënkal ko juróomi ponk, juróomi keno yoo xamante ni du càggee ne mooy jëmmi lislaam, waaye keno yi ay keno la yoo xamante ni dañ koy samp islaam nga tabax ko ci kaw. Ihsaan nag nekkul di lim naa ko mooy lii ak lii ak lii, dana ko mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom. Léegi buntu boobu nag ci la tasawuf génn. Léegi na ay nit jógee seen xel ak seen xol ak seen xalaat lépp jëm ci gëstu lu jëm ci liimaan, di xool la ca bokk ak la ca bokkul, la cay dugg, la ci war a dugg, la ci war a dugg. Noonu la ay nit jógee seen xel ak seen xol ak seen man-man lépp jëm ci gëstu fiq. Fiq nag bu ko defee noonu mu doon détail yaatu yoo xamante ne daanaka am fi yóbbukaay, waaye lixsaan yi noonu la demee, ab école la. Kon tasawuf du lu sosu ci islam, tur wi nag mën naa sosu, tur wi mën naa sosu, waaye jëmm ji naka jekk mi ngi fa woon. Kon wuuteeg xalaat yi ak wuuteeg gis-gis yi moo waral kenn ku ne seet fa mu gën a mën a jeng jëm rek mu jeng jëm. Ñee am na ñoo xamante ne dañoo jengoon jëm ci gëstu hadis bu wér ak wérut rek, wér naa wérut, ñoo xam ne seen métier yi mépp foofu lañ ko jëm. Am ñoo xam ne jëmuñ foofu ci hadis bi wér naa wérut, waaye ginnaaw bu hadis bi nekkee nii la ñu xool la ñu cay dégg ñu génnee ci ay texte teg daal ni nii la war a demee. Léegi loolu bi mu doonee ay wax, mu doon xam-xam bu ñuy wax, jëf ji nag tasawuf toujours loolu la jublu jàngale moom. Léegi ndax Suñu borom dafa wax ni wazaru zaahira ismi baatina, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar yi ak la ca nëbbu. La ca feeñ bu ñu ko doon leer dañ naan la mooy jëw, mooy fen, mooy rambaaj, mooy lekk alal jàmbur, mooy naan sàngara, mooy yu mel noonu. Waaye buñ la ne nag baatinul ismi, li nëbbu ci bàkkaar mooy lan? Loolu mooy rëy ak iñaan ak jëstal ak yéem sa bopp ak xeeb nit ñi, yooyu nga xamante ne mbirum biir la. Loolu tasawuf loolu la ñëw ngir jàngale ko. Léegi hôpital la boo xamante ne di ci faje yu demee noonu, tawat yooyu. Mu mel ni danaa ko faral di wax, al Hasanul Basri yi da daan wax ni suñ borom dafa wàccee 114 téere. Mbooleem xam-xam bu nekkoon ci biir 100 téere yooyu ak fab na ko ak 100 téere yooyu ak ñeent, dajale na ko ci ñeenti téere yu mujj yi. Waaye mbooleem xam-xam bi nekkoon ci ñeenti téere yu mujj yi daf ko dajale ci alxuraan, mooy xam-xamu tawreet ak linjiil ak zabur ak furxaan. Ñetti téere yëpp seen xam-xam mi ngi ci biir alxuraan. Mu ne mbooleem xam-xam bu nekkoon ci biir alxuraan dajale na ko ci li saar yi ñuy tuddee almufassal. Dafa am saar yoo xam ne dafa bari lu ñu koy tàqalee ci diggante bismillah rahmaani rahiim di ci bari, moom la ñuy tuddee almufassal. Xaaj ko nag mu doon yu gudd ak yu gàtt. Mu ne xam-xam yëpp dajale nañ ko ci saar yooyu. Xam-xam yi ci saar yooyu yëpp yi mu dajalewaat ko ci benn saar muy Faatihatul Kitaab. Mu ne xam-xamu Faatiha bépp it mu dajale ko ci ñaari baat, mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Mu ne ñaari baat yi xam-xamu ñu njëkk ña ak ñu mujj ñëpp dajale ci ñaari baat yi, mooy ñaari baat yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka na'budu ci la sharia dugg, wa iyyaaka nasta'iinu ci la xaqiiqa dugg. Léegi mooy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin bi ñuy wax. Waaw, du caagin beneen baatin la bu ñu jëlee ji feneen fu dul ci biir Alxuraan. Léegi loolu yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jooju moom la Sëriñ Tuubaa andi ci njëlbéenu Masaalikul Jinaan di wax ni xam-xam al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Xam-xam ñaar la, zahir la ak baatin. Zahiruhul muslihu lil a'maali wal baatinul muslihu lil ahwaali. Mu ne nag xam-xam bi feeñ mooy bi nga xam ne dafay defar jëf yi. Lu mel ni booy julli, boo defee nii yàqu na, nii nga koy defare. Booy woor, boo ci dugalee lii yàqu na, nii nga koy defare. Aj Màkka lii moo koy yàq, lii moo koy defar. Azaka lii moo koy defar, lii moo koy yàq. Loolu mooy xam-xamu zaahir bi ñu jubloo wax. Mu ne nag boobu jëf yi lay leeral moom xam-xam boobu. Wal baatinul muslihu lil ahwaali. Mu ne xam-xamu baatin nag dafay yéwénal xaal yi. Xaal nag mooy bi nga kàbbaree di julli lay lijjanti ba xam ndax Yàlla képp fa tax nga di ko def, ndax njëstal amu ci, ndax foboo sa xel di xalaat yeneen yoo xam ne bokk ci julli gi. Loolu mooy xaal bi la xam-xamu tasawuf di ñëw ngir lijjanti si. Moo tax mu ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i, bu njëkk bi moom la ñu woowee xam-xamu fiq, wa saani anhum bi tasawufin wa'i, bu ñaareel bi moom la ñuy tuddee xam-xamu ak tasawuf. Mu daa ci teg nag waaye summata taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadan jala. Waaye nag nit ki jiital fiq ci tasawuf nag lu war la. Daal di fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi hukmil ulama. Bu njëkk bi te mooy xam-xamu fiq, saa boo waxee ba yàq ko, léegi da nga alku fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi. Nan ngay alko? Mooy julli daf laa war, boo julliwut luñ ci àtte dañ benn waxtu lañ la may, bu waxtu bi dee bëgg a jeex nangu woo ko dañ laa war a rey. Loolu mooy halaka fi dunya bi hukmil ulama. Léegi bu njëkk bi te mooy sharia, léegi jamono bu ne dafa amaat yeneen loi yu muy tege yoo xamante ne boo nangoote def nangam, nangam lay la cay fekk, nangam sangam bi boo ko defee nangam moo la cay fekk. Loolu tax mu ni képp koo xamante ne sàggane nga bu njëkk bi da nga alku fii ci àtte borom xam. Wa man yakun bi saani dal ixlaali yahlik gadan bi hukmi. Waaye nag bu ñaareel bi te mooy tasawuf, nga xam day contrôler ba xam li ngay def Yàlla tax nga di ko def. Ndax fi mu toll nii nit kii sujjóot ngir jëmmi Yàlla ak kay sujjóot ngir xërëm, lan moo leen xaajale? Yéene, affaire pas-pas la. Naka noonu ki jekki ba guddi mu jóg jàpp ba set, kàbbar, julli ñaar raka, yor kurusam di wérd, ndax xam ngeen lu muy wérd? Kii laa ilaaha illallaah lay wérd. Kee mën naa muy wérd baat boo xam ne buñ la ko waxoon doo xam lu muy teg fi mu toll nii. Mën naa muy wérd baat boo xam ne kenn xam lu muy teg, mën naa sax mu doon turu jinne rek. Waaye nag kaw gi yow mënoo leen a xam. Kooku kon tasawuf mooy lijjanti mbirum biir moom. Moo tax mun na képp koo xam ne sàggane na tasawuf bi dana alku ëllëg.
Alko rek, ndax léegi kii mën naa jàpp di wér laa ilaaha illallaah, kee jàpp di wér di beneen baat bi kenn xamul lu mu teg, maanaam sax mu doon tudd jënd léegi, waaye kaw gi ka ñëw xool leen rek day jàpp ni ñoo bokk lu ñuy def. Kon tasawuf mooy lijjanti mbirum biir moom. Moo tax mu ni képp koo xam ne nag sàggane nga bii moom ëllëg ngay alko. Daal ni moo tax mu indi wax Imam Maalik jooju mu wax ni wa man tafaqaha bila tasawuf, képp koo xam ne dafa fiqu te boolewu ca tasawuf, fa du tafassuxin sarihin faarif, kooku ab kàccoor lañ koy jàpp. Fiq bu ànd ak tasawuf kàccoor la, ndax day mel ni fiq moom mooy bu julli jotee nga julli, bu woor jotee nga woor, bu asaka jotee nga asaka, waaye nag biir ga nag kenn lijjanti ko. Mën naa am sax jaas yi ngay ragal, mbaa da ngay ragal nit ñi jàppee la nangam, mbaa dafa am ñoo xamante ni yéen a bokk benn cadre bu ngeen di dund, nga am looy ragal ñu jàpp ko ci yow. Kon léegi nga fexe ba sa diggante ak ñoom leer rek. Loolu mooy wa man tafaqaha bila tasawufi, képp koo xamante ni dafa jël fiqu kese kese te boole ci tasawuf, te mooy li koy contrôler ci biir boole woo ko ci, kooku ab kàccoor la. Waaye nag wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, koo xam nag dafa bàyyi fiq bi moom, daf ko bàyyi, dafa bàyyi, dafa tasawuf kese kese te boolewu ci fiq. Ndax tasawuf yit nag li tax ñu bëgg nga lal sharia bu leer door ko ca teg mooy am na ay diine yoo xam ne bi futuhaat islaam yi amee bañ dem fu mel ni ci Perse yi, fekk nañ fa diine ji ñuy wax diine al masdakiya, am na ñu ñuy wax al maanawiyuna. Ñooñu façon tasawuf lañ daan dund, dañuy woor juróom-ñaari fan ci bis ci weer wi, di nangam nangam, di wér, di not seen bakkan, dafa xaw a nuroo ak tasawuf. Moo tax ñuy bañ ku jël tasawuf kese kese, ndax boo ko defee ba noppi bàyyi sharia bi, kon nekkatoo ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak donte nuru nga ko nag, donte nuru nga ko. Moo tax ñu bëgg nga lal lii ba mu leer, ndax fi toll nii am na ñoo xam ne boo leen gisul ne jàpp ay soppi lañ, mën nañuy woor juróom-ñaari fan ci bis bi, ci weer wi, di wéet, di moytu, di wax ni jëw ak fen ak yëpp ñu di ko wax sax, lii diine wax lépp ñu di ko wax, waaye fekk bokkul ci diine ji. Moo tax ñu bëgg nit ki lal sharia bi ba mu leer ci nit diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam def muy fondation, léegi mu doog a def tasawuf. Moo tax mun nag képp koo xam ne dangaa jël tasawuf kese te boolewul sharia, kooku am naafeq lañ koy jàppee, zindiq. Zindiq baatu perse la, dañ daan tekki mooy koo xamante ni li ngay woote ci kaw bokkut la nga denc ci biir. Noonu la ko sëriñ bi leerale ci njëlbéenug Masaalikul Jinaan. Waaye ma wax ni kon bi ñuy tax defee taxasus féete spécialiste ci wàllu liimaan, ñii def ko ci lislaam te mooy fuqahaa yi, léegi ñii dañoo féete ñoom ci wàllu tasawuf te mooy génnee jikko yooyu yi nga xamante ne mooy tax nit ki mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu tegu ci yaqin, an ta'budallaha ka'annaka taraahu. Léegi nag ci biir njàngale moomu ci lañ, ci ak dégg la rek, ci lañ génnee ni léegi am na juróom-ñeenti étape yoo xam ni pour nga àgg ci yaqin googu yi ba booy jaamu Yàlla mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom, fokk nga jaar ci juróom-ñeenti étape yi. Juróom-ñeenti étape yi moom la ñuy tuddee maqaamaatu yaqin ci ak tasawuf. Maqaamaatu yaqin mooy ay jaar-jaar yoo xam ne bala ngaa mën a am yaqin ci sa ngëm fokk nga jaar ci. Léegi kon jëmmi tasawuf baat bi lu sosu la, waaye jëmmu ji moom mi ngi fi woon naka jëkk. Naka noonu école bi sosu na. Kañ la sosu? École tasawuf mi ngi jëkk a sosoo fa ñuy wax Basra. Ki jëkk a tabax kër goo xamante ne këru daaray tasawuf la, ñuy jàng tasawuf, lenn ci ñi daan ànd ak ku ñuy wax Abdul Wahid Ibnu Zayd ci àndandooy al Hasanul Basri, kooku moo jëkk a sos ak kër goo xam ne këru tasawuf la. Mu mel ne xam-xamu tasawuf it kon bu boobaa day daal di tàmbalee génn moom itam di leer, waaye xam-xamu tasawuf génnul rek xam sharia bu leer, mooy liimaan ji day leer ba noppi, lislaam ji leer, nga jëfandikoo ko jëfandikoo bu wér, wéral jëfandikoo boobu rek mooy ak tasawuf. Kon dëgg dëgg tasawuf mooy nga jàng xam-xamu sharia, xam la cay farata ak la cay sunna, xam la ci farata yi suñu borom farataal ci sa jëmmi bopp ak farata yi nga xamante ni léegi farata la joo xamante ne bu ko kenn ci mbooloo mi defee rek wàcc nañ ci des ñëpp. Léegi nag jëfee ko ngir fàggu nag jikko yee nga xamante ni ñu ko bëgg ci tasawuf. Jikko yi mooy diggante dëggu ak sellal ak fexe ba mucc ci ngistal, mucc ci Kañaan, mucc ci ak rëy. Moom la sëñ bi xaajale tudde ko ar rasail. Rasail yooyu nga xamante ne fokk da moo tax mu indi tasawuf lay indi at taxalli wa taxalli. Léegi dafa am jikko yoo xam ni nit ki daf ciy fóot xolam ba mu set, bu setee nag jikko yee ca des mu door ko fa pour takkaayoo ko léegi. Boo defee at taxalli la wa taxalli. Waaye li ngay dimbali ko noonu nag ci am jikko yooyu, ndax nit ci loxo Yàlla nekk, maanaam doomu aadama buñ ko nee rek léegi sellal, da ngay fexe ba li ngay def Yàlla képp tax, léegi da ngay fexe ba dëggu, da ngay fexe ba nanga xam nit mënu ko fexe. Ñàkk gi ko nit ñàkk mën a fexe nag moo tax day jaar ci dimbali ko Yàlla, mooy wa iyyaaka nasta'iin bi ma waxoon rek, iyyaaka na'budu mooy lu aju jaamu Yàlla ko, wa iyyaaka nasta'iin fokk nga dimbali ko Yàlla. Dimbali ko Yàlla gi nag mooy da ngay jàpp di julli, di woor, di sikkar, di ñaan Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour ba ci jikko ji nga bëgg mu nekk ci yow sax fokk da nga ko ñaan Yàlla. Tasawuf mooy sukkandikoo Yàlla ci lépp, ba ci jikko ji nga xam ne suñu borom dala ko digal te xamoo fooy jaar ba mu nekk ci yow sax, fokk ngay dimbali ko Yàlla ngir ñaan jikko jooju mu nekk ci yow. Loolu mooy isti'aanatu, ngay julli, di woor, di sikkar sikkar su baree bare, di sarax, di def, di ñaan Yàlla, waaye nag ngir bëgg lim bëgg ci yow nga ñaan ko mu nekkal ko ci yow. Bu dul loolu mënoo ko créer sa bopp rek. Kon jaamu Yàlla yu bari dañu koy dimbandikoo ngir jikko yi Yàlla bëgg ci yow ak melokaan yi suñu borom bëgg ci yow nga mën koo melowoo, mën koo jikkoo. Kon loolu dëgg dëgg daanaka moo xaw a wundu loolu. Kon tasawuf mënta ñàkk ci lu dul xam-xam, foog xam-xam ay jiitu, xam-xam dafay jiitu ba noppi. Comme ni sëñ bi waxee ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan boobu ni xam-xam ñaar la, muy xam-xamu sharia ak xaqiiqa. Moom misaal na ko ci ni mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jooju Xasan Basri wax. Léegi bi mu demee bay dugg ci téere bi rek dafa wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Xam ak jëfe, ndax xam-xam mënu ci ñàkk, foog xam-xam ay jiitu. Xam ak jëfe nag dañoo mel ni ñaari gànjar yoo yor, ñaari gànjar yoo yor yoo xamante ne mën nga ciy jënd lu ne. Maanaam day mel ni dollar wala euro boo yor, loo bëgg jënd mën nga koy jënd. Mun nag lee moom xam-xam ak jëfe nag day ñaari gànjar yoo xam ne mën nga ciy jënd yiwu àdduna ak yiwu àlaxira, waaye fokk xam-xam mooy jiitu. Tasawuf ci loolu xam-xam mënta nekk. Boroom xam-xam yi nga xam ne nangul nañ leen, dama xamul nag ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñoo tuddoo xam-xam rek di wax leen neex, waaye ku mel ne Ahmad ibn Hanbal dem daan wax ci tasawuf. Am na benn doom bu ñuy wax Abdullah. Abdullah ne ko woon dénk naa la ngay toog ak ñii del jataayoo ak ñoom, muy soofu yi, ndax ñoom kat am na ñaari mbir yoo xam ne ëppale nañu nu ko, mooy ñoo nu ëpp xam-xam. Ndax ëpp gi xam-xam mooy fokk da nga war a jàng xam-xamu sharia bi, fiq yi ba fiq ba mu leer ba noppi, jàng xam-xamu tawhiid ba mu leer ba noppi, nga doog a dugg ci xam-xamu tasawuf. Ba noppi nag ginnaaw boo ko xamee ba noppi jëf ko nag ba yëg ca, ba xamee ca loo xamante ne beneen xam-xam bu bokkut ak bi nga jàng ci kon moo tax mu ne doom ji deel jataayoo ak ñoom, ndax ñoo nu ëpp xam-xam, ñoo nu ëpp ak contrôler Yàlla, ñoo nu ëpp ak ragal Yàlla, ñoo nu ëpp ak dëddu àdduna. Maanaam liñ xamandoo ak ñoom xamandoo nañ ko te dool nañ ci leen luñ ci kon dénk naa la ngay toog ak ñoom, ndax itte ju kawe it ñoo ko ëppale. Daana wax it ci soofi yi moom Ahmadu Hanbal ni xawma ñu leen gën, xawma ñu leen gën la, xawma ñu leen gën. Imaam Xasaali ci téere bi ñuy wax al munxisu min ad-dalal dajaa wax ni am naa lu ma leer ci ne, daa wax ne am naa lu ma leer ci ni soofi yi ñoo soobu yoonu Yàlla dëgg. Daal di wax ni seeni doxin it moo gën a rafet ci doxin yi, seeni yoon moo gën a jub ci yoon yi, seeni jikko moo gën a set ci jikko yi. Loolu Imaam Xasaali moo ko daan wax ci téere bi ñuy wax al munxisu min ad-dalal. Am na ku ñuy wax Izzuddin Ibn Abdusalaam, ku yéeme la ko xam ni dañ ciy joxe exemple moom Izzuddin Ibn Abdusalaam moom ci ni nit ki benn âge bu muy toll ba ni xam-xam raw na ma, bu ko defee rek mi ngi ci njuumte. Ndax kooku ginnaaw bu mu amee 50 ans ci la soobu nag ni xam-xamu diine islam moo ñor, 80 at ak nangam la dund, te bi mu fi daata jógee dugg dégg na turu sultaanul ulama, kilifa borom xam-xam.
Waaw, loolu yi kooku Izzuddin Ibn Abdusalaam am na 50 at doog a sóobu def taxasu ci njàngum sharia, te 80 at yu tegal la am, te bi mu fi daan jógee dégg na baatu sultaanul ulama ñu di ko. Waaw, kon loolu kooku ba tey dafa doon koo xamante ne moom tam ku ñuy roy la ci ni nit na am itte rek ak as bu mën sol bu mu découragé, lu ne rek na jàpp war naa mën a nekk léegi. Izzuddin moom di daan wax ni ahlu tasawuf di ñoom ñoo toog ci seesi sharia yi nga xamante ni du màbb, seesi sharia yi dul màbbu ahlu tasawuf ñoom ñoo ci toog, ñu dul ñoom nag ci ay gent lañ toog, ay gent. Imam Malik bayit yooyu ma waxoon léegi, Imam Malik moo ko waxoon, Sëñ Tuubaa sax moom la ko askanale, doon wax ni képp ku man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaq, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaq, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Loolu la Sëñ Tuubaa way ni wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarihin faarifi, wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amaadu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi xoqa lahu an yuttaba. Daa bokk ci ay xar baaxam sax léegi dana fekk aw wesar ni mu woy ko mu mel ni dara soppi ko ci. Seetlu naa ci biir Masaalikul Jinaan bi mu ci mu wax ci ba muy wax ci xikam yi Ibn Ataa'illahi yi dafa wax ni wa xaala xutbu diini cheikhuna al alam Ibnu Ataillahi fii rasil xikam. Xikma boobu mooy bi jëkk ci téere ba mu tudde ko noonu fii rasil xikam, fii rasil xikam te mooy woo man mu ko waxeeti fàtte naa ko, waaye la ci yéeme mooy maanaam bayit bi ni mu ko indee noonu la Ibnu Ataillahi indee xikma bi ci njëlbeenu téere bi, te mooy wa min alaamati ictimaadin bil amal naqsu rajain inda wujdaani salaf. Daanaka nii sëñ bi indee baytu rek noonu la kee indee wasar noonu. Loolu ci ay xar baaxam la bokk, muy fekk aw wesar mu indi ko ci aw bayit ba noppi te dara du ci soppiku dara. Imam Malik loolu la wax ci ak tasawuf. Léegi imam Shafii lan la wax ci tasawuf? Dafa wax ne man de ña àdduna ñett yi mooy li ma ci gënal, mooy yomb ay mbir, mooy simple. Ba ca des mooy nit ñi ngay ànd ak ñoom ci ak ñeewant, am ci ñoom ak ñeewant. Bu ñetteel bi mooy roy ci yoonu ahlu tasawuf. Ñett yi daal mooy li ma gënal ci àdduna. Loolu imam Xasa, imam Shafii moo ko daan wax. Nawawi yëpp daan wax ni cosaanul yoonu tasawuf juróom la. Ragal yàlla biir ak biti moo ci jëkk, topp sunna ci say wax ak ci say jëf mooy bu ñaareel. Ñetteel bi it mooy won gannaaw àdduna ci bu la jublu see ak bu la dëddoo. Bu la àdduna jublu see nga won ko gannaaw, bu la dëddoo it nga won ko gannaaw. Loolu sëriñ bi daf ko dund loolu mooy aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala anni l-kablu. Àdduna ay jamono jublu si woon na ma, ma jaay ko. Xaj na jublu si bu jëkk gaa jëkk noonu mooy bi fi Mamour Anta Sali di doog a jóge, te ñu amoon xalaatu ne ko boo ko mënoon a féete fi mu féete woon Lat Joor, léegi dana la jariñ nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ci la tonte bayitam yi di wax ne xaalul yarkan, da leen wax ni leen léegi ruus naa sama xalima gi ma di ko yëkkati jëmee ko ci ku dul yàlla mbaa ab yonentam. Ñee daal ne see kii moo def waar bu toll nii ñu di ko wax muy bañ nangam nangam. Ci la waxee ne xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al ilmi wa diini. Léegi ma ne sëriñ bi dafa dund boobu yi nga xamante ni dafa wax ni àdduna bu la jublu see ak bu la dëddoo lépp yow nga woon ko gannaaw. Léegi aqbal dunya jooju boobu la, waaye ginnaaw bi àdduna war ko gannaaw mooy wa ba'daha hanniya adbarat walam amil lahu li kawniha daara zalam. Léegi nit nag li fekk mënta am dignité bu toll ni mën a not àdduna ci noonu, ci buy neex ak buy naqar lépp nga contrôler sa bopp. Li fekk nit ki melagul noonu amagul liberté, amagul liberté. Ku jóg ku ne rek mën na ko not fi mu toll. Léegi nit ki bala moo mën a not dara day fekk mu not bakkanam ba noppi. Bala moo mën a not àdduna day fekk mu not bakkanam ba noppi. Àdduna nag boo xasee not sa bakkan da nga ko mën a not, boo xasee not sa bakkan not àdduna it mën a not lépp. Waaye nag boo ko deful nag amagoo doole, lu jóg lu ne mën laa not.
Mu ne bu ñetteel bi mooy nangul Yàlla, arrida anillaahi fil qalil wal kasir, maanaam Yàlla bu la joxee lu néew ak lu bari lépp nga nangul ko dogalam boobu. Loolu day mel ni waxuma la di nangul Yàlla lu néew ak lu bari, waaye sëriñ bi moom fi mu daan dund ci martaba boobu mooy yaa rabbi in a'taytani fa shukr wa in mana'ta fa ridan wa sabr. Léegi soo ma joxee ma sant, waaye saa boo gàntoo sax ma nangu dogal bi ba noppi gërëm ko. Ba ca la daa cee teg sax ne manhuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga gàntal ma sax mu ma gënal rafetal gu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayka mbaa mu jóge ci jinne. Rafetal gu jóge ci nit mbaa jinne mbaa malaayka sa gàntu moo ko gënal. Ñaan Yàlla mu gàntu ko moo gënal rafetal gu jóge foofu mën a jóge. Ba ca des mooy dellu ci Yàlla, bu juróomeel bi mooy dellu ci Yàlla ci buy neex ak buy naqari. Loolu Imam Nawawi loolu la wax ni mooy yoonu, mooy cosaani tasawuf, mooy fondation yi fondé tasawuf. Lu ko ñëw Ar-Razi daan wax ni gis na ni ñi ëpp ci ñuy wax ci diine ci kuréel yi tuddaale wuñ tasawuf. Daal ni waaye loolu njuumte féetewu kaw. Daal ni ndax yoon wiñ jaar ñoom ngir xam Yàlla mooy yoonu setal sa bopp, setal sa xol ba mu set wecc, ak nag lépp lu la wala gàllankoor sa diggante sa borom nga futti ko ca, nga fexe ba rocc ko ca ba mën a dem libre yow képp ni. Daanaka tasawuf ni du dara lu dul façon liberté boobu, liberté goo xamante ni dara du la gàllankoor, du àdduna, du ak jaboot, du looy bëgg, du dara rek, léegi Yàlla képp na la ñor. Loolu nag liy jafe-jafe bi jamono bi ñu toll nii mooy nit ñi ñu ci ëpp dañuy jaamu Yàlla ngir commerce dañuy mel dañ koy commerce rek. Léegi boo mel na si ma jaamu laa xalaa xam, waaye fekk ne Yàlla bala nga ko mën a am nag day fekk nga bàyyi lépp ba mu des moom. Waaye bu fekkee commerce nga ci jublu sax léegi ba tey loolu kii la, barrage la bi wax dëgg nit ki ak borom. Tasawuf nag dafa ñëw ngir jàngale loolu, ngir jàngale nit ki bàyyi barrage yëpp jëm ci Yàlla, Yàlla ñor la. Loolu nag suñu borom dana xëyma, dana fekk nit ñi fi ñu toll mu wax ak ñoom foofu ngir ñu jëm si ci moom. Waaye lu mel ni ci misaal mun la jaamul Yàlla, boo ko jaamul dinaa la may aljanna, daal lay wax ni la aljanna lépp looy bëgg ma nga fa ni la mel ak nii. Léegi moytu loola mooy Yàlla gi ni la boo ko defee sawar ak Yàlla la jëmee, mu wax ni la sawar nag lu méttee fa nekk ak nangam ak nangam. Waaye fekk ni loolu dafa fekk fi nit ki toll mu waxee fa ak moom. Waaye Yàlla fii ko Sëñ Tuubaa jaamoo foofu lañ soxla. Walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaam, waaye màggal ko doog nga tax ma di ko jaam. Nga xam ne du am lum xeemem tax mu di ko jaam, amut lum ragal bëgg mu musal ko ci tax mu di ko jaam. Loolu ab àgguwaay la boo xamante ne nag léegi ka ca àggul nag fokk fii la ñuy wax ak yow mooy fii nga xam ne fi la nit ñi toll ci am na loo xeemem ñu xeemem la loola ko, am na looy ragal ñu ragal loola ko, ngir bëgg nga def nangam bii nga xam ne moo tax suñu borom bind. Waaye nag am na mar tasawuf mii moo la mën a puus ngay jàll di jàll di jàll ba àgg ci nag walam azal a'buduhu ta'zima, di ko jaamu te màggal ko képp tax nga di ko jaamu, nga xam da ngay weesu martaba yi. Moo tax moom Razi yi daan wax ni ahlu tasawuf mooy ñooy ñi gën ci doomu aadama yi. Daan Ibn Taymiya moom bu ñëwee dafa xaaj tasawuf, dafa waxtaan ci tasawuf wax ni ñi nga xamante ne ñooy ñi jub kii daal di mboolem sëriñ yu jëkk yi, sëriñ yu subaax si jëkk sa, ñoom seen dara génnul alquran ak sunna. Ahlu tasawuf ñu jëkk ñi seen dara génnul alquran ak sunna. Daal ciy tudd ku mel ni ku ñuy wax Fudayl Ibnu Iyaad ak Ibrahim Ibnu Adham, tudd na ko ci, tudd ci Abu Suleyman ad-Darani, tudd ci Maaruf al-Karxi, tudd ci as-Sirri as-Saqti, tudd ci al-Junayd Ibnu Muhammad ak ñeneen. Daa ciy tudd ku mel ni Cheikh Abdou Khadre Jilaani. Ñooñu mu ni ay sëriñ lañu, sëriñ su jëkk soo si la wax ni seen dara génnul alquran ak sunna. Tudd ci ku ñuy wax al Cheikh Hamad, tudd ci ku ñuy wax Cheikh Abul Bayan. Daal di wax ñooñu nit ki bu doon naaw ci jaww ji sax mbaa muy dox ci kawam ndox sax duñ ko nangul mu wàcc benn centimètre ci chariatul islam, bu ko wàccee dootuñu ko reconnaître. Waaw, te façon tasawuf boobu nag, tasawuf boobu nga xam ne bu nit ki doon naaw ci jaww ji mbaa muy dox ci kawam ndox mbaa lu mu mën a doon du tax nga reconnaître ko te du dafa tegu ci yoon boobu la Sëñ Tuubaa jàngale. Sëñ Tuubaa gis naa ci mañ ma muy wax ni Bu ngeen gisoon nit muy ferenklaay jaww ji, na ngeen ko xool fa muy toppee ndigal Yàlla yi ak fa muy bàyyee tere. Bu ngeen ko gisee muy topp ndigal Yàlla di bàyyi la muy tere, man ngeen koo fas nangul ko d'accord. Waaye nag saa bu ngeen gisee muy ferenklaay jaww ji, ngeen xool fa ñuy toppee ndigal yi topp ko, ngeen xool tere yi bàyyiwu tere yi, na ngeen ko moytu. Moom nekku fi sax naan dem leen ngeen xuloo moom mbaa xëy ngeen xeex moom, waaye moytu leen ko. Kooku moytul rek la sax, moytul. Mag ñi loolu lañ daan dund. Am na woy bu Sëñ Bay Jaxate wax naan di dox ci ndox ak jàpp suuf si taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay mooy tafar ko yërëm. Balaa Yàlla may dénk jaamam bi lëf dafay génne dunyaa bu wér ci xolam. Ku dunyaa mu bon mii ni dellub xolam amee ful béréb kañ bu aw yiw di dem, bu aw yiw di dem. Moom nee na léegi yooyu yëpp seetlu la. Moo tax fan yi moo toog ak genn kilifa mu di ma nettali ne dafa yëri Junnatul Murid, gis mu ciy nettali mbaax gu Seex Sidi Kabir baaxoon, ndax benn taalibe bu ko toppoon gëm ko di jàng bu mu jàgg daal, waaye fi xam daal li mu ko may mooy lii daal sëñ bi li muy def ci wàllu tasawuf te mënu ko comprendre daal, tax na mu weddi ko jàpp ne daal léegi lii garanti la. Ba mu ko bàyyee moom sëriñ boobu, moom taalibe boobu ginnaaw bi mu romb fa daal di wax benn taalibe ni ko neel sama sëriñ maa ngi fii, maa ngi romb nii waaye dama koy teggi bi yoon. Bañ ko waxee Seex Sidi, Seex Sidi ne waaw Yàlla ko boole woon ak man, Yàlla la ma jàppe woon, Yàlla la ma bàyyee, ne loolu amul benn problème. Ba may jàpp dafa rafetoon njort ci man ngir jëm Yàlla, bi may bàyyi dafa gis lu mu jàpp ne lii neexul Yàlla moo tax mu bàyyi. Kon léegi kooku nee leen ko amul benn jafe-jafe, Yàlla la ma jàppe woon, Yàlla tax mu bàyyi. Bi ma ko kooku nettalee ma ne ko waaw loolu sëñ Bay Jaxate mii wax na ko. Sëñ Bay Jaxate wax na ne ndaxam gaa yi man maa ma nekk murit, bu nangoo ma teg lëf, bu gàntoo ma baax, bu delsee te tuubit mooyam nga moyoon ma jéggal ko daal koy jox ñu àll ba, bu dikkul te faf jàpp ak njaamuram ma ñaanal ko aw yi wudul jee te baax, bu dikkul du tax ñuy bijoo koy xuloo, bijoo koy xuloo lii du may kenn mbaax. Sëriñ buy xuloo ko murit du sëriñ, sëriñ day jubal ab murit mbaa mu baax, murit buy xuloo ko sëriñ nag jubul, ndegam yow mënoo ko jubal far ko ba. Mu mel ni kon lu mu doon rek yemukaay ba la Sëriñ Tuubaa jàngale ci tasawuf, yemukaay ba lu mu ci doon rek yemukaay ba la ci jàngale. Loolu tax mu ni ñoom nit ki bu doon dox ci ndox ak di frank-laay ci jaww ji ak lu mu mën a def ci ay xabaar rek, la leen cee ñor mooy ndigal ya muy def, ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere. Bu ko defee ñu nangul ko, waaye bu ko defee nag léegi nañ ko moytu rek. Léegi nag ñu ci mel ni ñii ma tudd kon muy borom xam-xam yooyu, ñoom dañoo tagg tasawuf, tagg ko taggin bu rafet, ànd ak ñoom ci loolu yi. Waaye nag beneen kuréel ñëw weddi tasawuf, lu tasawuf dégg ci lu ko neexut ñoo ko wax. Am na ñoo xam ne danañ bind ba àgg ci ne tasawuf dafa ñëw ngir yàq ci diine islam. Waaye loolu lépp nag li wér rek mooy nit ñi dañoo baaxoo loo mën a nekk mën nañ la caa génne, lu mu doon rek ci àdduna, lu mu doon rek. Boo ne Yàlla am na ñu taxaw fee di ni ñuy jàngale tawhiid ñoom ñu koy jàngale ak weddi Yàlla. Boo ne yonent bi am na ñu taxaw fële, loo gëm ci yonent bi ñu indi safaan ba teg. Noonu la lépp demee rek, ba ci mbirum tasawuf noonu la demee, mbirum Sëñ Tuubaa ci boppam noonu la demee. Waaye fokk nit ki li Sëñ Bay Jaxate wax ci ab murit, murit bu dëggal dafay dog lëf nde lëf du ko dog, day cor lëfit dal di waaxuy wéy nde lëf du ko cor. Di wér, day dëggal daal. Kon am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo ŋàññi tasawuf, wax ni ay biddaa lañ fi andi, wax ni dañoo dàqonteeg sunna. Bu defee loolu
Ibnu Taymiya indi woon benn xaaj bi ndax da nga ko dugal ci Ibnu Taymiya.
Waaw, Ibn Taymiya ci laay wax ni ba léegi. Ba fi mu toll nii Ibn Taymiya mooy wax ni, Ibn Taymiya mooy wax ni léegi kilifa yu jëkk yii ma jëkk a tudd muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Abu Suleymaan ad-Darani, Ma'ruf al-Karxi, as-Sirri Saqti, ñoom ñëpp ni ñoom mosu ñoo nangu Ak doonte yaa ngi naaw ci kaw jaww ji sax, nangu mosuñoo nangu nga wàcc ci teg sa tànk ci alxuraan ak sunna lu toll ni tarfatal ayn. Waaw, daal ni ñooñu ma wax ni kon Ibnu Taymiya ak kilifa yooyu ma jëkk a tudd ñëpp ñoom dañoo tàgg tasawuf. Ibnu Taymiya wax ni dafa am ñeneen ñoo xam ne nag léegi dañoo ñëw ngir ni tasawuf bokkul ci diine ji, di leen saaga, léegi luñ xam lu ne ci ñaaw teg leen ko, ba wax leen lu bare bare daal. Am mbooloo bi mu leen topp ci loolu. Waaye nag bi muy àtte moom Ibnu Taymiya dafa wax ne waaye li wér te wóor na mooy tasawuf ni xam-xamu fiq demee noonu la demee, ijtihaad la. Maanaam léegi ñee dañ doon def ijtihaad pour génnee àtte bi gën a wér, ñii dañoo def ijtihaad ngir génnee jëf ji gën a wér ci ni lañ ko war a jëfe. Waaye ijtihaad la. Léegi am na ci ñoo xamante ni jam am nañu daj nañ lañ doon làmb, am ci ñoo xam ne juum nañ daal ne léegi moom noonu rek la ko mën a jàppe njuumte. Waaye nag jékki-jékki sol leen ci mel ni mbedd rek ni tasawuf baaxul, lu te téere bu nekk taalif ko léegi ngir dindi ko moom sax, loolu moom xeetu ak maandoo di ko lañ koy jàppee ci diggante ñooñu ak tasawuf. Ndax dafa wax ne tasawuf léegi ñetti nit a ci nekk, te ñetti nit ñooñu moom la suñu Boroom wax ci alxuraan ni summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Léegi alxuraan ñi ñu tànn ci suñuy jaam lañ ko donnloo. Ña ko doon nag fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi isnillah. Léegi am ñi doon alxuraan am na ci ñoo xam ni zalimun li nafsihi bu ñu ko waxee mooy koo xam ni li yàlla araamal daf koy def, la ko yàlla digal defu ko, lañ sib daf koy def, lañ sopp yi defu ko, kooku mooy zalimun li nafsihi. Léegi diine da ci am lu ñu araamal, am ci lu war, am lu ñu sib, am lu ñu sopp. Zalimun li nafsihi mooy ki nga xam ne la ko war defu ko, lañ sopp defu ko, lañ araamal ma ngi koy def, lañ sib ma ngi koy def, kooku mooy zalimun li nafsihi. Wa minhum muqtasid, am na ci nit ñi ñoo xam ni dañoo digg doom. Ke digg doom yi dañuy wax ne mooy ki nga xam ne day def farata yi, bàyyi yi ñu araamal, di def lenn ci yi ñu sib ak yenn ci yi ñu sopp, donc dafa xaw a digg doom tuuti. Ki nga xam nag saabiqum bil xayraati bi isnillaahi la, kooku mooy ki nga xam ne li yàlla waral ci moom lépp daf koy def, lam sopp lépp mu koy def, lam araamal lépp mu bàyyi ko, lañ sibit mu bàyyi ko. Martaba boobu mooy bu kaw bi, foofu la sëriñ bi nekkoon te fa la jubloo yóbbu it ay nitam. Waaw, mu ne nag ginnaaw yooyu yëpp jàll nag, nga xam ne léegi ñee ñoom ay kilifa yu mag la ñoo xam tagg nañ tasawuf, am ñeneen ñu ñëw ŋàññi tasawuf. Mu dikk moom àtte ni tasawuf li ci wér mooy njuumte am na ci, lu wér am na ci, moom noonu la ko jàppee, waaye jàppul ni lépp daa wér mbaa lépp daa wéradi. Waaye nag ci mujj gi mu ne am na nag ñu askanoo ci tasawuf ñoo xam ne nag daanaka lu naqari tasawuf ñoo ko teg, ndax dañ caa bokkul ba noppi nag ñëw askanoo si ca leen def lu la neex. Lu mel ni nit mën naa dem ci misaal, li mooy di misaal mooy misaal ci njëlbéen léegi, nit mën naa dem jàngi ak njabar ca Inde, ñu jox ko turu jinne mu di ko wér, mu ñëw fii léegi ànd ak mbooloo mi, buñ kàbbaree mu kàbbar, buñ jëlee ñaar rakka, buñ toogee di wér mu toog di wér, ndax ñoo bokk li ñuy def. Léegi buñ nee xar baax am na ci tasawuf, am ko dem jàngi ak njabar ma mën a feeñal ay karaama ak xar baax, te fekk ne ci cadre njabar la ko jaar. Léegi nag ñooñu lu ëpp ci tasawuf nag ak ñu ëpp ci ñuy weddi tasawuf sax te gëstu wuñ, teylu wuñ, seetantaluñ, dañuy fekk ka ñambaasu ci tasawuf boole ca boppam te bokku ca. Léegi ñu fa lépp nag xëpp ko ci kaw tasawuf rek. Lu ëpp sax ci jafe-jafe yi lu mel noonu lay doon. Léegi nag loolu mooy wax ji nga xamante ne borom xam-xam yu jëkk yi wax nañ ko ci tasawuf, ci diggante saxal gi ak xaajale gi, li ci wér ak li ci wér. Waaye nag borom xam-xam yu mujj léegi yii nag dafa néew nga fekk ci ñoom ñuy xaajale xaajale googu. Ñu ci ëpp ñoom jëmmi tasawuf la ñuy fab rek sóob ko ci mel ni mbedd. Da nga fekk ci internet bi ñoo xam ñu bind mawsuu'atu raddi ala tasawuf, mawsuu'a boo xamante ni lépp day weddi, day contre tasawuf. Léegi am na ci ñu bind ba ni tasawuf li ko tax a jóg mooy bu fekkoon ni charia islamiya ak buum la ñu ni da ko bëgg a firiñ ci buum par buum pour sànni ko mu yàqu yàqu. Am na ñoo xam ne noonu la ñu gisee tasawuf ci ñu mujj nii. Loolu kon tasawuf a nga ne ba la ci wér ma nga ne, li ci borom xam-xam yu wér yi gis ma nga ne, ak borom sëriñ su jëkk si nga xamante ni ñoo ko tëraloon lañ tëral ma nga ne. Loolu lépp ni dëppoog li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa tëral. Ñi nga xam ne ñoo koy weddi it Te teguñ ko ci benn dalil bu weesu mën naa am lenn li ak ñàkk xam ne mën naa am it ñu gis ñu ci ñàmbaasu te bokkuñ ci, ñu gis ñooñu di yàq ñu far jàpp ne tasawuf gi yàqu-yàqu la. Waaye xaajale googu daal kooku ci mën a xaajale mooy li gën. Sëriñ Tuubaa yi tasawuf gi mu jàngale mooy tasawuf gu digg doomu googu. Dañuy wax it ne léegi suñu borom bi bu loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ni léegi jullit bi bu kàbbaree ni alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom day wax ne sama jaam bi de sant na ma. Boo ne arrahmaani rahim mu ne sama jaam bii de tagg na ma. Boo ne maliki yawmi din mu ne sama jaam bii de teral na ma. Boo ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin day wax ni lii nag sama diggante sama jaam la. Léegi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin maag moom ñoo koy séddoo. Daal di wali abdi maa sa'ala, léegi loo ñaan ma jox la. Léegi nag suñ borom moo yenkiwal doomu aadama, yenkiwal jullit bi, mu ñaan ihdina siraatal mustaqim. Borom xam dañuy wax ne bu bàyyi woon nit rek ni ko bi nga waxee lii loo ma ñaan dinaa la ko may, bootul nit alal lay ñaan mbaa pouvoir, alal mbaa pouvoir. Waaye suñ borom moo ko saxalal mu ñaan la gën muy ihdina siraatal mustaqim. Léegi ñaan ñu jubal la yoon wu jub wa, te yoon wu jub woowu ngay gis bu ca nit jaaree alal ak pouvoir ñaar yëpp ngi ci biir, ñaar yëpp ngi ci biir. Te lu mu ñaanoon ci ñaar yi mën naa ñàkk lii, mën na ko am, mën na ko ñàkk, waaye lii moom daf koy ñàkk. Bu xasee am lii nag lépp nga ci biir. Loolu ci lay waxee ni Sëriñ Tuubaa ak fa mu nekk ak déggam diine àllam am na xasida koo xam ne daf ko tënkee, mu ngi ko tënkee xaq lii bihi xasina, mi ngi tàmbalee ci allamani al alimu wal hakimu wan qaada li taalimu wa tahkim. Mun léegi suñu borom mi nga xam ne mooy alim di hakim moo ma xamal xikma. Allamani al alimu wal hakimu wan qaada li taalimu wa tahkim. Xuttu fuaadi, mu ne léegi sama xol, xuttu fuaadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati biladan. Muy léegi nit ki ñett la, ab xol la, aw làmmiñ la, aw yaram la. Mu ne sama ñett yëpp jébbal naa ko Yàlla. Moom dafa fab léppam jébbal ko Yàlla ba noppi bàyyi ko moom rek. Nga xam ne façon tawxiid bi muy jàngale ak bi mu nu yoon mooy yemukaayu tawxiid, mooy xuttu fuaadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati biladan. Bi ma fabee sama lépp jébbal ko Yàlla nag, lu ci ne Yàlla fab la ci gën mu defal ma ko ca. Laq na ne tawxiida, xol bi tawxiid moo ci gën, Yàlla defal na ma ko ca. Làmmiñ wa sikar moo ci gën, defal na ma ko ca. Laq na ne tawxiida wa dikra, defal na ma tawxiid ci xol bi, defal ma sikar ci làmmiñ wi. Léegi alxamal saaliha bi defal, léegi cër yi mu defal ma ci jëf ju rafet. Léegi cër yi suñu borom womat ko, jëfloo ko jëf ju rafet. Xol bi def na ci tawxiid, làmmiñ yi mu def ci muy sikar. Kon dafa mel ni tawxiid bi mu jubloo jàngale foofu mooy tawxiid bi gën ci tawxiid yi, te mooy nit ki ñett yim am mu fab ko jox ko Yàlla, bàyyi ko moom. Te loolu nag mooy yemukaayu tasawuf. Kon waxtaanu tasawuf bi waajaluñ ko woon, moo tax sax ni mu war a tëdd du ni mën a tëdd, ni mu war a doxe du ni war a doxe, fa mu war a àggee du fa war a àgg. Waaye ginnaaw nag maa ngi ànd ak samay mbokk yoo xam ne macha Allah, suñu xarit suñu bokkee ba ñoom. Léegi kenn ku ne ci ñoom du ñàkk lu mu ci mën a dégg loo xam ne bu ko ci doolee ay njëriñ mën na ci feeñ bare bare bare. Noo ngi ñaan Yàlla mu def na ak dégg, def na ak topp, def na ak njëriñ. Li nga wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.